Kooru ren gi jar na seetaan. Faata Mbaay mi ci kër gi, doomu yaay buur géwél, Ndey Jóob, Marème Samb mi ci kër gi, Sandini mi ci kër gi, Jabar mi ci kër gi, ak Ama dañuy ruube. E koor gi jar na seetaan. E koor gi kër géwél. E koor gi jar na seetaan. E koor gi jar na seetaan. Kooru ren gi jar na seetaan. Faata Mbaay mi ci kër gi, doomu yaay buur géwél.
Mais booy namu laa de. Ci loolu nag yaa jàmbaar.
Maa ngi si jàmm.
Depuis ba ma dégg ne yaa ngi ñëw ba léegi booy maa ngi toog di la xaar fan yëpp liggéeyatuma ndax yow.
Ay yow, xoolee gis, maa ngi nii.
Ci loolu nag namu naa la de.
Ay yow, maa raw.
Barke Yàlla dag maa bàyyi. Biig si guddi sax dama laa woo jotuma la.
Billaay bàyyi ma la.
Lu waral loolu yow tamit?
Loolu la, jàng bi la. Jàng bi rek.
Ah man de loolu jaaxal mais daa am lu ma yëkkati nag lu ma ñor.
Maa jàmm.
Ab benn projet bu neex nag. Nouvelle la xam naa ne.
Ah ah.
Suñu projet laa bëgg après ñu waxtaan si ma yow maanaam pour ma takk la. Jot na tamit nag.
Waaw, loolu moom dëgg la, jot na nag. Man a yow bu ñu dalee nekk yàgg na. Waaye xam nga bac bi rek bébé, danga may may fee 2 ans rek su ma ko jàngee ba pare, mais su ma may bac midi une heure ñu def tàkk bi. Billaay.
Ok, loolu amul problème mais en tout cas daal liñ ci def daal na gaaw rek.
Waaw bébé, lan la, dangaa mer?
Non du question mer sax garaawut de wallaahi.
Bii mer man soo meree damay gêné.
Ah bàyyi loolu.
Yow sa tàngoo.
Ah non garaawut de waaw.
Ah fan maa yow woor nga sax.
Te fan yii sax dangaa sellal sax
Ñuy seet lan xam nga ne weeru koor bi kese tax may def nii.
ak dëkk bi ah.
Weeru koor bi kese la nag.
Ah bëgg naa la ci ni nga mel nii de wax dëgg fa neex Yàlla su ma sañoon de à chaque fois del sol lii. Waaw.
Ah, loo bëgg rek laay def. Kon baax na, lii baax neex na la.
Ah loolu laa ko yaakaaree de moom.
Ah, maa ngi nii.
Ci loolu nag namm naa la de.
Bilaay maa la raw. Mais yaa ngi si jàmm baax.
Ah si jàmm baax kay.
Bébé, ma am na lu mu la bëggoon a wax de.
Loolu lan la?
Kaa ma dégg.
Ah ci weeru koor gi nag yow tamit.
Mu naa weeru koor bi ñëwal rek.
Lu mu doon na si? Uy sama day ah loolu nokk naa neex de. Ah
Waaye def na ko ca nag. Booy yaay imbécile. Booy weeru koor ngay fóonante. Booy man damaa yaakaaroon ne yow mii keroog ba ma la bettee ca taatu sàkket ga di nga am jom. Keroog fekk naa la fa ak benn ndaw ngeen di nii, man ba ma leen rombee damaa yaakaar ni kenn nit la.
père mag nga nag.
Booy yow yaay saay saay dib caga. Nga ni père loo bëgg a wax waxal.
Papa mag nga. Jox naa la cër quoi am na yenn yoo xamante ni mooy loolu noonu tamit.
Mag laa waaw. Mooy loolu moom foo fekk ab doxaankat mbaa ab caga mooy loolu lay wax, doo wax ju àgg mukk.
Ay papa.
Imbécile bi nga doon. Yow xoolal la mu sañ, xoolal la mu sañ. Nee na noir balaa la def. Yow boo ko defoon caaye mbaa faxee sax xaw nduru Baay Faal. Waaye yow fi mu ne nii kenn xamul ab kaana nga, kenn xamul loo doon. Sago su jigéen bii nga gàccoo. Yow mënoo nekk nit.
Papa rus naa la de.
Waaye tuun sa nga naan ma dus naa la. Yow mënoo nekk nit.
Waa papa.
Ah yow yaa ngi mel ni mooy barke Rasulullah, yow yaay imbécile nga.
Papa vraiment dama con.
Sama papa xool comprendre ko rek, moom sama yaay bu mu desitee ba tey xel bi moo dem.
Yow fi ne nii xetu di beeg may bëgg rek. Kii lu muy wax ni da ngay duul gar.
Wala barki dem laa ko yóbbu papa garab yaa ngi si biir garab yi, xoolal garab yi laa ko fàttee jox.
Waaw loolu moo mën a nekk nag
Wérul
Waaye nju mënoo sant mu ne wele yan garab.
ah.
garab yi laa ko fàttee jox. Papa, garab yaa ngi si kaw coiffeuse.
Yow yaa mën a duul yan garab de, xanaa garab yow yaa xëy naan waaye kii wér na.
Mais c'est papa, est-ce que ça va?
Boy dama ne ça va bien.
Da mooy dàq.
Mu yow damay dàq may waxe lan ak yu bari.
Ok amul problème.
Boo man kii li muy sañ sa lan la moom fi ni nii bi ma rombee xetu di beeg may bëgg a rey. Xool koog taat wu rëy bi.
Papa bi naa seet naa la seet.
Yow nag yaa ma tooñ.
Ay papa.
Yow mi jël imbécile bii di ko defanteeg moom, yow loolu war na la ah.
Papa nag yow yi nag xam nga ne kii dama kaa bëgg, man duma bëgg lu yàq sama avenir ëllëg.
Waaye bañu ma nga bëggante, waaye booy bëggante bëgganteel ak nit, kii du nit.
Waaye kii lu si nekk?
Yow kii mooy yow kii bu la rokkasee nga faatu Yàlla nga naa mat kii li ci ne.
Papa munoo bàyyi ni ngay wax.
Waaye daxa jeeg taadam mu rëy bi yow te yow man li ma lay laaj sax du loolu, li ma lay laaj lu ma ñor la mbaa.
Ay papa bi wax loolu, man ëllëg dama bëgg sama avenir. Ay papa.
Waaye lii waaye bu bul jooy nag, wuy ma, bul jooy, wuy ma. Ma xam nga ne boo jooyee ma jooy. Man xam nga ni sa yaay tax rek barki ma ci sonn, sa yaay tax rek ma ci sonn. Xam nga ne damaa bàyyi ak yow tax ne nii barki yow ma xëy bëgguma dara lu la métti. Damaa xam ne man bañu ma nga bëggante, yaa ngi dégg, bañu ma nga bëggante, waaye booy bëggante bëgganteel ak nit. Yow dof bii looy bëggante ak moom kii nga xamante ne nii yëf barki xoolal li, xoolal li, waaye lépp buur la rek, lépp buur la.
Papa jéggal ma, dootul amati, dootul ko si gisal.
Ngay man kay barki oh yow xam nga ni boo jooyee ma jooy, yow xam nga ni boo jooyee ma jooy, waaye lii lépp buur géwél ma ko yóbbee, buur géwél barki Rasulullaay. Man dama xam ne xol bee bon, xol bee bon. Sama ñaari diryanke yi la ma sooxare, sama ñaari diryanke yi moom doomeram mënta am jabar ju xaw a kii. Moom ay sew raggin rek lay dajale, ay sew raggin, ñaari mbalit laa yor këram te yaakaar naa ab sëriñ ma ko forcé. Loo dox xol bi bon.
Ab sëriñam moo ko forcé, moo tax xol bi bon. Nemmali yi may gis fii ak juuta mbaay loo réere bii gi moo tax fi mu ne nii muy bëgg a dee. Waaye man mënoo ci man dara, mënoo ci man dara. Faalew ma la, faalew ma la. Mooy yow jabari seew moom boo xamee doo jug ci xol bu bon, xol bu bon doo ci jug. Dégg naa ab ziar la demoon rek, sëñ bi buux ko ñaari jabari muy lagar lagar, yaakaar ni moo ci ne man li ma yor boo ko yoroon ma man lii nga ma soxore. Juuta mbaay loo réere bii gi moom nga ma soxore. Xoolal sa fi mu ne nii sama yaay ji fi mu ne nii mere na ma fi mu ne nii. Léegi nan laay def ba defar ko man xam
E koor gi jar na seetaan.